Ay ca mbokk yeeg xarit yi teewlu Solution TV, Solution Info, mbégte la ñuy am ñëwaat ak yéen beneen yoon. Yàgg na nag ba ñu gëjee def li ni mel, waaye nag sant Yàlla bu baax a baax ginnaaw bi ñu ñëwaatee ci comme niñ ko daan baaxoo di defee àllarba bu jot, ñu am fi gan goo xamante ne ni ca la muy yëngu daañu ci sekk waxtaan. Tey jii nag, balaa ma leen di présenter suñu gan gi, damay daal di dem sama dëkk, benn dëkk ñaari gaar, benn aéroport, muy Thiès kaay, nuyu leen, ziar leen, ñaanal leen jàmm, nuyu itam mboolem internautes yu ñuy suivre fii ci biir réew mi ak bitim réew. Tey jii nag sama ganu tey mi ngi tudd nag Abdou Lahad Faye. Mi ngi naan ma nag di ma forcer santam bi vraiment pour bëgg ma xaw ko raay tuuti noonu, mais du mën a nekk. Ñu gën ko xam nag ci Ladzo Dosé, borom nappante ak yàq personnalité. Tey daal moom lañ fi toggal, ñu daal di koy bàyyi nag mu nuyoo ak internet yu suivre Solution TV. Abdou Lahad Ladzo Dosé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di la ziar bu bëree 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 bëri, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Solution TV. Ah, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di la nuyu yow mi fi toog tamit ak waa kër gi.
Merci beaucoup.
Waa kay Diop.
Waa kañ Diop, jaru nga may baab de. Mi ngi noonu, Abdou Lahad nekk influenceur, mais balaa ñuy dugg ci wàllum li nga xamante ne ni sénégalais yi moom lañ la ràññee tey ci ni, peut-être ku xamul woon kan mooy Ladzo Dosé, ñu bëggoon a xam yow yaay kan, si lan ngay yëngatu, mis à part influencer bi nga xamante ne ni yaa ngi koy influencer sénégalais yi. Boo ñu mënoon wax tuuti yow yaay kan.
Ah, Lad dafa nekk benn boy boo xamante ni ndeysaan bi muy dugg ci TikTok bi moom it foo la ko jàppe woon. Mais foo boo xamante ni lu sérieux la ko jàppee tamit, parce que xam na ni nekk na loo xamante ni da di foo boo xamante ni mën nga cee defaroo, mën nga cee yàqoo. Waaw, moo tax dañ ko respecté ba tey ñu toll fii ñu toll. Waaw, noonu la demee daal.
Noonu la demee daal. Waaw. Yow da ngay jàng wala da ngay jàng métier?
Non, jànguma nag.
Jàngoo?
Damay liggéey.
Da ngay liggéey.
Waaw.
Looy liggéey?
Tailleur daamine la.
Ok, d'accord. Dañuy wax ni tailleur yi, surtout jamono ji ak tabaski bi di waaj a jot, jot du am, parce que souvent ñaw yi dañuy faral di bëri. Ak yow li nga nekk di yëngu muy faral di jël temps lool, parce que yenn vidéo yi ngay def dafa mel ni looy toog di xalaat la, nga am inspiration boo xamante ne nii si xale bu ndaw parfois ngay def yenn thèmes yi. Naka ngay def ak sa liggéey? Est-ce que temps bi parfois du la faral di xoj ba yenn yi bëri ngay bëgg a def pour nga mën ko def?
Waaw, par des fois daf ñuy xoj trop, parce que li ñuy nekk ci vidéo moom day laaj temps. Parce que lépp loo xalaat pour def ko tamit, il faut nga jël ci sa temps bu baax a baax pour teg ko ci yoon mu jaar yoon. Parce que tant que xalaatoo ko ba mu jaar yoon, ba nga montage ko ci sa xel ak lépp, doo mën a taxaw pour tourner ko, te loolu day laaj xel. Lu si bëri nag si suñ biir liggéey dañuy liggéey di ko xalaataale. Di nekk di liggéey di xalaataale li ñuy def ba mu féete côté, parce que dañuy def tamit bu ñu xalaatee dara ba mu jaar yoon, dañ koy bind teg. Heure bu ñu paree pour jouer ko, jouer ko ba pare. Par des fois tamit dañuy bàyyi liggéey bi nekk ci montage yi. Montage, dugal, tontu commentaire yooyu yëpp. Par des fois nag temps wu vidéo bi day tax sax liggéey bi lu ci bëri duñ ci nekk quoi.
Waaw, ñenn ñi nag nee nañ Ladzo il est bien inspiré, dafa am ñooy consulter sooy faral di def yenn thèmes yi di ko dugal ci sa page TikTok, wala yow yaay xalaat, tëdd xalaat, yeewu bind comme ni nga ko waxee, wala da ngay am ñoo xamante ne ni daal dañ lay dimbali ci yenn mbir yi?
Ci xalaat beeg yooyu. Ah, ñun de fa dëgg Yàlla, parce que am na sama benn boy bu may àndal moom tamit, macha Allah, Bamba. Da ciy jàpp. Da ciy jàpp Da ciy jàpp bu baax.
Bamba, waaw, maa ngi koy gis.
Mais lu ci bëri ñun tamit dañ koy jaayanteel suñu bopp. Xalaat bi moom ci ñun la nekk. Waaw, ñun moom ñoo koy xalaat, ñooy def lépp. Teg ko ba mu jaar yoon, ñu soog cee nekk daal.
Ngeen soog cee nekk.
Yàlla moo ñu ko dimbalee. Waaw, ndimbalu Yàlla la.
Waaw, parfois nag ngay aborder yenn thèmes yoo xam ne yu am solo la. Am na benn vidéo bu ma doon seetaan sax ngay wax nit ak ni mu lëndëmee, ak surtout jamono ji jeunes yi ni ñuy yàqante ci seen biir, rawatina nga am sa jabar wala nga am sa gel, bëgg ko saytu, xool mbëggeelam fu mu toll ci yow, nga yabal sa xarit mu dem far mu jam la paaka ginnaaw.
Daf laa mës a dal wala da nga gis ni dafa xew ci jamono rek moo tax nga defoon ko?
Mosuma dal nag. Mais li ma xalaat ba def ko, man xam naa ne yëfi nit la. Loolu nit nit rek la mën a doon. Nit mooy juum. Loolu tey nit mën na ko def sax nga ne kii nitewul, fekk nite na de. Yow mi naan nitewul sax mën na la dal. Parce que xelu doomu aadama moo matul. Loolu gën a yokk tax ma xalaat ko, ma def ko, mais mosuma dal. Mais tamit damay dégg ay histoire yoo xamante ni am na ñum dal. Waaw, parce que yenn saa yi nga toog nit nettale la loo xamante ni man ci biir nit ñi sax dama ciy dégg ay histoire yoo xamante ni day tax dama koy bind pour mën ko tourner. Lu ci bëri noonu lay demee daal. Moo tax ñuy xalaatee ci côté boobu ci Côté boobu daal di ko def.
ngay xalaatee li ni mel.
Parce que ñun ñii sax mosuñoo dal, mais Yàlla mun na dogal sax mu dal ñu. Mata di la rek.
Waaw, loolu am na. Gars yi nag am na lu ñuy wax ci suuf, ñu ni Laat moom dafa bëgg jigéen. Moom tout le temps rek mi ngi def ay affaires yoo xamante ne nii doo comprendre. Chaque jour suy def ay thèmes, il faut mu boole ci jigéen ñi. Yow sa digganteeg jigéen ñi moom, nu mu fa demee noonu?
Nu mu
Laat, yow saay saay nga de.
Dama lay motale sax ci laaj bi. Waaw, mais jamono ji nag, dëgg Yàlla, góor moom, boo bëggee jigéen, santal Yàlla.
Ah.
Waaw.
Ndax lan?
Ah, mais góor bu bëggul jigéen la lay bëgg? Jeex na.
Ah, déedéet.
Waaw, te boo gisee vidéo yi ñuy joué ci côté boobu noonu.
Yow moom ni nga ci mel dafa ëpp.
Ci côté boobu noonu moom la ñuy dund quoi. Parce que life bi dafa toll ci life boo xamante ni bëggante moo ci ëpp. Waaw, même boo bëggantewul sax, boo ci nekkul yaa ngi bëgg nit ki. Waaw, moo tax lu ci bëri ci côté boo xoolee série yi sax, série yi gën a jaar jàll fii nii, gën a percé, ci bëggante lay nekk. Ci jamono jooju lañ toll. Boo ko ci génnee rek, ah, li ngay joué dootul bëri de.
Daa mel ni yow da ngaa bëri affaire, ku bëri affaire nga may ndurool, Abdou Lahad. Yow mii yaa ngi tiitaru, yaa ngi wonewu.
Ah, mais dosé.
Ah, di dosé.
Ah, Lat Dior dosé lañ la wax nag.
Ah.
Ah, tamit.
Léegi yow loolu ban joie nga si am boo koy def?
Ah, dañ koo bëgg rek. Waaw, mu nekk si ñun. Moo tax dañ koo bëgg mu nekk si ñun. Noonu la demee.
D'accord. Mel na ni li may xalaat, am na sa vidéo yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla percé nañ bu baax a baax ci ni nga ko defee. Du ñàkk rek balaa ñuy gën a sori, kii di Abdoulaye Diallo wala Sëñ Fallou mu daal di ñu koy tegal, ñu xool ko. Su ko defee moom mu daal di ñëw décortiquer ko, wax ko, wax sénégalais yi ni mu fa demee.
Ok.
Wala su fekkee pareegul rek ñu avancé waa tuuti. Gis naa la nag ñu surnommé la l'apprenti du peuple. Yow yëpp nga apprenti car yi, chaque jour yaa ngi ci ñoom di leen imiter.
Jëloo benn sinap ci kër gi waaye fekk ñu gaaw booy. Parce que c'est comme fii daa am xaj, fii daa am ay xaj quoi, cité bi. Waaw booy, defal lu gaaw waay. Waa jéem ko sa téléphone dégg nga.
Léegi xoolal, mën naa démarrer ah. Waaw, xoolal, maa ngi commencé action.
Ko ben naka waar ngeen? Lépp taw féex ah. Naas kay. Mais bàyyi leen su may génn ngeen may filmer waaye. Neexuma de, neexuma de. Parce que ñëpp ñu ngi naan ma damay wanewu pour li ma am. Ma ne ñëpp ngi naan dañuy wanewu sama alal te man wanewu ma. Fekk boo leen fekk yéen may.
Waxul dëgg de. Yow kii, yow kër boo dem def loolu. Fii sama kër papa la, waxoo dëgg de. Day fen, day fen.
Booy, dagal, dagal, dagal. Booy, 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 du ma dimbali nga naan ay waay dugal fi waay, xanaa sa papa dong fi am kër.
Booy yee. Kan de lan la xam ngeen ne xaj.
Xaj la wax, xaj la wax. Dagal, dagal, booy, jël lii booy.
Voilà, mi ngi noonu. Maa ngi la koy wax tout à l'heure ci sa mën a doose gi. Yow Abdou Lahad, lii pour lan la nii ak mooy lan daal?
Doy na waar de, parce que man mi sax ay reetaan la may def. Par des fois damay toog reetaan sama bopp bay bëgg a dee. Waaw, daf may dal de.
Léegi lu tax?
Ah, mais par des fois nag nga gis loo xamante ni dafa naturel si yow. Looloo tax mu lay reetaan loo.
Mu lay reetaan loo, nga def ko pour reetaan loo sénégalais yi. D'accord. Li maa ngi la ko doon wax tout à l'heure par rapport ak apprenti car yi nga xamante ne nii des fois dañ lay faral di gis nga leen di tooñ. Da nga mës a lang car, mës a nekk apprenti ba ni nga koy defee sax si typique ak ñoom niñ koy defee, ban rapport nga am ak apprenti yi ba à chaque fois yaa ngi leen di tooñ?
C'est que lii nag dama ko yàgg gis mu may def ay ree man. Te Yàlla dafa dogal man lu ma gis rek mu def may ree. Te damay xam ni carrément dina reetaan loo ay nit. Tax na dama koy bind denc. Lii nii mën naa ne surtout bu emprunté bi. Bind naa ko ay mois.
Waaw.
Ay weer yooyu soog a xëy jour. Ma gis benn oto muy romb rek, man xaaral ma joué waale ko quoi. Noonu la demee.
Noonu la demee quoi. Daf da nga xëy nii rek mu neex la, wala da nga yàgg dugg ci kaar yi, lang ci kaar yi?
Dama koy gis ñoom seeni dawin, dama koy gis. Mu neex ma trop.
D'accord. Léegi par rapport ak yàq personnalité bi nag?
Boobu tamit noonu la ma dikkee tamit, xama rek. Gis ni carrément doomu aadama tey da nga koy gis mu dugal benn vidéo bu rafet. Mu nga gis ko, nga jékki saay nga gis ko ñu vidéo ko. Mu ne waa mais diw, bul ma def yi waaye bul ma def yii. Te loolu noonu moom moo ne def ma lii ba pare tourner filmer, kooku di ko filmer, mu ñëw ba si moom mu naan ko bul ma def nii, bàyyil di ma jël. Loolu tamit dafa doy waar, dafa xoromoo. Léegi nag ma ne il faut ma bind ko tamit. Heure bu ma ko jekkoo rek, incha Allah ma joué ko.
Nga joué ko.
Waaw.
Ana Elenita?
Ah.
Elenita?
Mu ngi fi.
Mu ngi fi. Yéen a ngi am rapport ba tey? Parce que am na benn vidéo bu may gis nga ni daf la bàyyi, lu réel la wala ba léegi yéen a ngi ànd?
Waaw, ñu ngi ànd ba tey kay. Dañoo gëj a joué nag, mais ñi ngi ànd ba tey.
Yéen a ngi ànd ba léegi. Léegi sa diggante ak yeneen influenceurs yi, parce que gis naa Fallou ak beneen boy bi, ñoom léegi dafa mel ni ñi ngi bitim réew, États-Unis, mais damay gis souvent yéen a ngi def ay affaires yoo xamante ne ni yu am solo la, mu nekk lu difficile nag pour ngeen tourner ko. Yan rapport ngeen am bay faral de temps en temps yéen ngeen di def yooyu les vidéos?
Waaw, booy moom aar bi moo ñu boole rek. Waaw, ma gis ni tamit lépp lu may def rek war nañ koo mën a bokk di def. Waaw, moo tax lu ci bëri dañ koy yaatal rek jëmale ko suñ biir. Waaw, may xool yenn idées yoo xamante ni sénégalais yi dinañ ko soxla, mu nekk ay message yoo xamante ni dinañ ko jàllale. Te ma mën koo jaarale si ñoom, moo tax lu ci ëpp ma koy jaarale si ñoom pour ñu di ko def daal. Parce que lépp ñu nuy neen la daal. Waaw, te affaire yi moom boo fi nekkee di def lu rafet, di ko jaarale si yoon, jàpp ni chaque jour nit ku bëgg lu baax dina bëgg si yow, dinañ bëgg ci yow pour ngeen sekk job daal.
Pour ngeen sekk job.
Noonu la demee. Ñu nekk ay boy yoo xamante ni boy yu amul benn problème. Boy yoo xamante ni yëguñu seen bopp tamit, wàccee seen bopp, gëm seen bopp tamit. Waaw kay.
D'accord, dañuy demaat ba tey xool vidéo yi nga xamante ne ni moom Ladzo Dosé mi ngi koy def. Du ñàkk mu neex ñi nga xamante ne ni ñoo ngi ñuy suivre. Léegi léegi ñu dem te ñëw.
Booy Pafal, eh asu asu kaay booy, dama bëgg jël ma benn vidéo maak asu. Xam nga isaan yi couple yaa ngi tas. Booy kaay ngir Yàlla, vidéo bu gàtt rek, kaay waay. Xam nga couple yaa ngi tas, mais dama bëgg woon gars yi ni couple yaa ngi neex ba tey, comme si que maa moom couple la rek. Yaa ngi dégg ah?
Ok, am problème.
Boo tàmbalee rek wax ma.
Ok.
Ñu day mel ne man ak yow dañuy génn rek.
Ma tàmbale ah.
Boo tàmb non, bu tàmbalee, boo tàmbalee rek wax ma.
Rafet na, est-ce que?
Cool, rafet na.
Waaw, saa mu ngi baax de.
Waaw, mais bébé, namu naa la bébé.
Waaw, mais non, du ma ko laal.
Eh Pape, naka waar ngeen?
Non booy, ak fi mu toll booy, nga couplé nii di dox.
Macha Allah.
Ah mais tamit couple Couple yi tas a ngi tas ba tey, mais yi neex a ngi neex ba tey, ah bébé.
Non, du ko laal. Mais feeñ na seen kanam de.
Mais boo ci bëggee xam dara, da ngay dem seetaan ni série bu bees bi Marodi di tourné.
Nga
Koy wax Promesse.
Muy sama ndey.
Série bu neex, bande annonce baa ngi daw. Li ci biir ko daal, kon yow yaa ngi koy seetaan.
Non, du ma ko laal.
Maa ngi koy seetaan kay.
Kar ko le 6 juin incha Allah à partir 18 heures. Bu ko kenn raté.
Par instant bi xam nga war nañ leen bande annonce bi.
Li ci Li ci biir ko dàq.
Flash kese la.
Bàyyi looy wax.
Barke alxuraan, boo leen ko seetaanee.
Ah, couple la neex.
Dañ maa yàqamti laaj.
Vraiment mi ngi noonu, moom Abdou Lahad du jóg ci di def loo xamante ne ni day sensibiliser, en plus di defaale loo xam ni ku ko seetaan di nga reetaan, maanaam ci côté comédie bi. Mais gis nañ itam par rapport ak sa vidéo yi nga xamante ne ni da nga ciy faral mel ni ku nekk sëriñ di set, ba amoon na sax benn moment bu nga xamante ne ni moo nekkoon ci kaw par rapport ak parfois dañuy jël semaine yoo xamante dañuy xool vidéo yi gën a dox, nga jëloon ci première. Ba nga gisee ñu ne tey jii kat vidéo Abdou Lahad bi moom moo nekk ci kaw par rapport ak vidéo yi nga xamante ne ni dinay faral di jàll, nga expliquer nu tuuti lan moo la inspiré ba nga dugg ci wàllum sëriñ cu geek ba ku ñëw nga ñàkkee ko kersa, ba sénégalais yi di la demee di la wax nit ku ñàkk kersa nga.
Waaw, même idée yooyu tamit dañ koy xalaat rek di ko xoolee comme nit ñi ni ñuy dundee tamit. Parce que da ngay gis koo xamante ni par des fois mu am problème am, xam ko ba pare dem di ko laajte. Moo tax tey boo ñëwee ci man, ma gis ni ma xalaat ni carrément loolu dinaa ci mën a jàllale loo xamante ni dëgg lay doon te dina yeete. Parce que da ngay ñëw laaj ma loo xamante ni li ma lay tontu doo si dindi dara. Man boo xoolee sama vidéo yëpp, Li ma la ciy tontu mënoo cee dindi dara, lépp dëgg la. Waaw, ma gis ni loo xamante ni mën naa ci joxe leçon. Tax na ma di ko jouer noonu quoi, looloo ko indi.
D'accord, dëgg la, ça c'est bien. Wax dëgg Yàlla, idée bu nice la et que aussi dina permettre aussi nit yi gën a xamaat seen bopp, parce que Sénégal léegi ku jóg rek dem ci sëriñ diis ko ay soxlaam, te amaana peut-être yooyu yëpp yu mën a ñàkk la. Léegi damay gis parfois yenn influenceurs yi di la toppandoo ci sa vidéo yi ngay def. Ban yëg-yëg ngay am parfois soo gisee nit reprendre sa vidéo, nga gis ko, ban effet lay def par rapport ak sa liggéey bi ngay liggéey?
Damay kontaan trop. Waaw, damay kontaan trop parce que lu baax rek moo jar a def, parce que booy def lu baax, ñëpp ci bëgg di roy. Parce que yow mii xam naa ne sax sa xel a ngi ci naxante, parce que naxante bi moom Sénégal yëpp a koy def. Fii
Ah, du ñëpp nag, du ñëppay naxante de. Dem taxaw si kër wala bëgg jigéen nangul la ne da nga bëgg a doxaan jigéen bi, dem nax ko ne ko am naa oto fekk amoo ko, am naa kër fekk amoo ko. Loolu tamit ban sens la am?
Waxewu ma foofu de. Comme scénario bi ñuy def fan yi quoi, challenge bi. Maam naxante bi, xam nga da ngay ñëw ba si kooku ne ko filmer moom, moom mel na ni man maa moom fii. Xam nga fu may waxee. Maanaam loolu comédie la. Ma ne loolu xëy na yow sax sa xel mu ngi si pour nga def, parce que challenge bi dafa neex, dafa nekk loo xamante ne ñëpp a ko bëgg. Waaw, noonu la demee quoi.
Léegi ban vidéo nga gis ne nit def na ko, nga gis ko rek sa xol sedd si ba mu jaral la nga laajte numéro am pour woo ko?
Kenn daal laa xam ne moom bi mu ko defee kontaan naa si trop, te moo ko njëkk a def. Waaw, muy xale bu jigéen bi nga xamante ni maanaam xale bu jigéen sax amaana sax moom a mag, ndax borom jëkkër la, ma koy wax Latza.
Ah, Latza.
Latza, amaana tudd Latza sax parce que vidéo bi comme boo nee Ladzo, jëkkër ji ñëw tuddee ko Latza. Mu nekk Ladzo Latza parce que dafa def vidéo bi percé trop. Jëkkër ji tamit man ma ñëw tuddee ko Dudzo. Parce que moom tamit moo tuddee jabaram ji Latza, moom tamit ma ñëw tuddee ko Dudzo. Parce que challenge bi tamit comme ni ma koy waxee rek, képp ku ko def rek yow sa tur bu fekkee jigéen nga za lay jeexee, bu fekkee góor la zo.
Zo lay jeexee. C'est bien. Léegi xale yi xam nga defuñu dara si neen nag. C'est vrai que yaa ngi def comédie, mais ñàkkul ni affaire yi mi ngi commencé di fay. Ñi ngi wax ne sax TikTok fayagul Sénégal, mais gis naa ni yaa ngi dugal ay publicité ci sa vidéo yi ngay lancé waale yoo xamante ne ni du ñàkk ni peut-être ñu ngi la ci fay weccet. Wala xaalis bi nu mu mën a toll rek, xaalis la jarta xeeb.
Waaw, mais ñu ngi ciy sant Yàlla daal. Waaw, mais TikTok bi moom fayagul fii Sénégal. Mais am na TikTok boo xamante ni tamit booy bu fekkee tijji nañ ko fii mën nañ cee am weccet. Noonu la demee daal. Mais TikTok Sénégal moom comme yi njëkkoon a yor nii. Boobu moom bu ñu fayee ay tu es le meilleur la ñuy fay. Ay yaa fi mën, yaay seen baay, yooyu la ñuy fayee quoi. Ci commentaire yi.
Léegi par rapport ak publicité yi ngay jàllale, gars yi ñu ngi la ciy fay?
Waaw, publicité yi moom ñu ngi ciy fay moom.
Am na ay contrat?
Waaw, par des fois nga dal ci contrat, par des fois du nekk contrat.
Ay ñaata yooyu?
Weccet la rek.
Weccet.
Waaw, weccet la rek, fayagul.
Fayagul.
Non, fayagul.
Coono bi nga ciy daj yëpp nga ne weccet la.
Non, coono bi moom moo ëpp xaalis bi.
D'accord. Léegi en tant que jeune peut-être du ñu wax ci li ngay def te waxuñu li xew ci société bi. Xale nga certes, mais yaa ngi indi apporter ay mbir yoo xamante ne ni sénégalais yi ñu ngi ciy jariñu, di sensibiliser jëm ci wàllu agression yi nga xamante ne ni mi ngi faral di am. Tey jii nii soo toogee gis ci réseaux sociaux yi nit yi ni ñuy yàqante par rapport ak mën nañu wax sax comme par exemple sëyu kii nga xamante ni moo di Mario Mbaye ak soxna si di ñuy wax ndaxte ba tey jii ni mu mën a toog di weer boppam, pardonnez-moi, excusez-moi, jàppewu ma ko sax weer, di partager ak sénégalais yi li nga xamante ne ni moom la jotoon na dund, ba nit ñi di dem di wax ne peut-être dafa bëggoon jaari foofu pour lancer li nga xamante ne ni moo di carrière am. Ban aperçu nga am ci loolu?
Man nag loolu lu ma ci wax du bëri quoi. Parce que man moom lépp lu ñëw fii, parce que Sénégal moom dañoo mën a comédie. Sénégal bëri na loo xamante ni bu jëmee kaw rek ñu si bëri comédie lañ ciy dugal rek lañ ko jàppee ba tax mu egsi fii mu egsi. Waaw, mais man moom du ma ci mën a sori quoi.
Ah, mais peut-être am nga si xalaat, ñaan nga Yàlla peut-être demain nga am jabar, naka nga ko war a téewee? Parce que ñi ngi wax ne góor warul di doo jigéen, daf ko war di ko neexal.
Waaw, góor moom Góor moom warul di dóor jigéen moom, wax fa dëgg Yàlla. Jigéen moom kenn waru ko dóor. Te jigéen moom boo ko takkee ba indi ko sa kër, da nga war a dawal yërmande. Parce que ku pare pour sëyal la bàyyi na lépp. Waaw.
Léegi jigéen ñi toog ci réseau yi di leen xas, yéen góor ñi nag?
Ñoom moom dañuy sóob rek. Moom ku ci nekk yaa ngi jàpp la nga jàppoon xale yi nii. Moom wax jee leen ci neex nii rek.
D'accord, léegi bëggoon naa ñu xuus tuuti sa diggante ak Akhlou Brick Paradise. Yàpp nga leen torop nag ba lépp loo def rek nga jàpp ni ñoom dañu la copier wala dañu imiter li ngay def. Da nga leen di dégg wala da nga am rapport ak ñoom ba de temps en temps yaa ngi leen di tooñ?
Damay naxante rek. Ñoom ba léegi nii mosuñoo xamante, mosuñoo seek wax. Waa ama rek dama def benn affaire emprunté du peuple. Yàggul dara, ñoom tamit ñu tourné seen benn clip boo xamante ne dañ cee yor car rapide. Comme def comme genre geste bi ma def, ma xëy na ñii man la ñuy classe quoi, xaaral ma xëy tontu leen. Ma naxante gars yi quoi, noonu la demee.
Nga nax leen quoi.
Waaw, gars yi laay nax rek.
Léegi par rapport ak seen clip beeg bébé bi tamit, nee nga dañ la.
Waaw, man ñëw tamit, su ma juumul, xaw ma boobu si Ngaaka laa wax, xaw ma sax si Akhlou Brick, fàtte naa sax.
Si Akhlou, si Aara, parce que bu mu téewee bébé bi nga ni dafa da nga gis mu nga téye bébé moom def Pareil.
wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, maa ngi fàttaliku. Non, man maa leen di ruube rek, man maa leen di ruube rek. Amaana xel yi ak xalaat yi ñoo daje, parce que tey dañ naan loo fi def rek defit la, mënoo fee def lu nit deful. Tey boo loo def rek jàpp ni loo def rek gis nit ki def lu mel ni loolu, bul jàpp ni li nga def moo tax ñooñu def loolu. Yow bu fekkee nag ruube moo la tax a jóg, su la neexee mën nga ñëw ne waaw, ñii maa tax ñu def lii, maa tax ñu def lee, waaw. Yëngal rek moo ñu si neex.
Yëngal rek moo leen si Neex.
Kese.
Li ngay def en quelque sorte mën nañ jàpp ni ay séquence la, mën nañ ko tuddee peut-être théâtre wala dara. Est-ce que yaa ngi xaar peut-être yenn maison de production yu mag yi ñu woo la pour nga mën participer peut-être ci série yi am fii ci biir Sénégal wala?
Waaw, ñi ngi xaar gars yi de, ñi ngi xaar gars yi chaque jour, parce que boo xoolee man Marodi rek laa jot a participer foofu quoi.
Ban série la woon?
Mbeddu Baye Moussé ak benn figurant boo xamante ni fee la Belle Famille.
Belle Famille.
Waaw.
Dañ la si woowoon pour nga participer si.
Waaw.
Mais du contrat boo signé ak ñoom.
Waaw.
Mais peut-être am nga ay attentes loo bëgg demain, say projet, lancer sa carrière yooyu tamit comme ni ko xale yi di defee.
Waaw, ñu ngi si def, parce que boo xoolee man li ma nekk ci art bi yëpp, mosuma tijji compte YouTube. Te ba ma ko tijjee léegi, boo xoolee ay 2 semaines yooyu lay durer. Ma bëgg tamit gars yi dem abonné foofu. Parce que affaire yi moom, comme ni ma la ko waxee woon ci commencement bi, foo la, mais foo boo xamante ni day jar na téye sa fukki loxo ak juróom. Parce que mën nga cee defaroo, Mën nga see defaroo, mën nga see yàqoo tamit.
Nga am xaalis.
Xam nga fu may waxee. Waaw, looloo tax nag fan yi te dem nañ ba sénégalais yi sax xaw nañ ñoo jox génn, du ma ne bopp. Waaw, kon jar na tamit nga xaw a defaraat affaire yi tuuti, jim ko gën a avancé, parce que bëgg nañ dem ba avancé ci affaire yi, yor suñuy matériel bopp, di ci liggéey, dem ba yor suñu maison production.
Kon yaa ngi projeté wu ci loolu.
Ah, bëgg naa ko de. Waaw.
Am nga fit de.
Moo.
Lépp ci yàq personnalité rek.
Di def lépp nag. Duma bàyyi dara.
Yéen daal caaxaan ji daal ngeen bëgg a jël def ko.
Ah, def ko Noonu la demee, caaxaan bi dafay war a jeex nag.
lu sérieux quoi. Ah waaw.
Suñ bëggee réew mi avancé.
Waaw, parce que ñi ñu jiite sax loolu la ñu woote.
Ah, loolu la ñu wootee, loolu la ñu wootee de. Wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, di leen ñaanal tamit liñ bëgg ci liggéey bi, Yàlla nañ ko eggaleeg jàmm. Noonu la demee te wàññi dund gi.
Am nga gel?
Man noo awma gel nag.
Lu tax?
Man xale jigéen ñi nowuñu ma nag.
Ah, yow yaa leen di woo, yow bañ naka ba sa booy bi yow digaloo ko mu dem jàngi, nga naan ko demal photo wu si kër gi, demal def lii boo bëggee woo bi ñëw. Xaw ma woo ngeen koy waxee, xaw ma ni ngeen koy waxee noonu.
Loolu scénario la rek. Ah, scénario la rek, bu jeexee jeex na, gaa yi xam nañ nu mu demee.
D'accord, léegi xam naa ni du li ñu dese ci waxtu bariwul. Ban conseil peut-être ngay jox sa yenn mbokku influenceurs yi ngay àndal ak ñi nga xamante ne ni peut-être yaa ngi leen di gis ci réseau yi, pour ñu gën a bàyyiwaat xel que ni liggéey rek moom moo wóor?
Waaw, ah, di leen wax ni tamit nañ gën a gëm seen bopp, te nekk ci seen bopp, xool leen jiima jëmale kanam. Buñ jàppee aar bi tamit nañ ko boole lenn loo xamante tey buñ geesoo gis ko. Loolu laa leen di conseil, tañ bañ a wéeru ci kenn. Wéeru ci nit nag mënul ñàkk, mais bul di ko bàyyi xel, parce que boo jàppee ni chaque jour su ma defee nii am na lu may téye, Chaque instant da nga koy bàyyi xel, mais un jour bu jot bu daanu ñëwee ba nga yaakaar na nga fa fekk, boo ko fekkul da ngay daanu. Kon il faut nga jéem a xool ci loo xamante ni tey ci ngay nekk chaque jour. Boo ñëwee fekk ko fa, boo demee bàyyi ko fa. Loolu daal laa leen di conseiller.
Loolu nga leen di conseiller. Te nga bàyyi borom réew mi nag, xaw ma moom moo la jàpp, xaw ma yow yaa ko jàpp.
Kan la si?
Borom réew mi.
Borom réew mi tam nekk si TikTok bi.
Waaw.
Ah, moom tamit ci challenge bi la defoon. Challenge bi moom képp ku ko def rek. Waaw, yaa ngi sama biir.
Yaa ngi si biir.
Noonu la demee.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom borom réew mi ak kii di Cheikhouna Gueye borom Carrefour Business. Ayca, ñu bàyyi la rek, peut-être nga tàggatoo, su fekkee tamit am nga message boo bëgg a lancer waale, nga partager ko ak ñun.
Ah, maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Fall. Waa di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Europe, fu waaye man di nekk rek, parce que boo xoolee man ñi may suivre ñu si bëri nekkuñu Sénégal. Europe, waa États-Unis, Canada, di bëggee ña fa nekk ñëpp, di leen jaajëfal. Waaw, comme ni ma ko waxee tamit, di jaajëfal sama waa koñ. Di jaajëfal ki nga xamante ni tey moo ma ñëwal, muy xel comme taaru. Waaw, kontaan naa ci ñëw parce que ñëw bi rafet na trop.
Kon ñëwaloo sa bopp?
Non, man du ma ñaw yi.
Mën nga lii. Ah, yow looy ñaw?
Man daamine kese, commande daamine laay def, mooy yi nga xamante ni téer yi, kii téer yi dañ koy soxla, mais borom mercerie yi ñoo ma koy commandé, ma leen koy defaral, ñu koy jaayaat.
D'accord.
Loolooy sama liggéey daal.
Macha Allah, noonu.
Di wax gars yi tamit nañ waajal naxante bi. Dina am ay t-shirt. Nañ ko, ah, day am ay t-shirt yoo xamante ni day génn. Ku ci bëgg, après dinaa def numéro téléphone bi nga xamante ni tey si ngay contacter pour mën a am.
Waaw, boo ko mënee Baaxee sénégalais rek wala disponible agul?
t-shirt naxante yi. Non, fii ak i fan daal dinaa ko génne, incha Allah.
Incha Allah.
Soo ma dul fii ak suba sax. Incha Allah.
Xanaa naa jot sama bos.
Yow di nga jot sa bos. Di nga jot sa bos, incha Allah.
Jërëjëf Abdou Lahat Faye Biram Penda Waagaan, comme ni nga ko waxee, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal si sa li nga nekk, Yàlla suñu borom defal la ci ndam, defal ko nag mboolem jullit.
dugg Waagaan.
Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñu doon suivre fii ci Solution TV, jox leen dig daje beneen àllarba ak beneen gan.